Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, di leen di wax way leen di abonné ci seen chaîne YouTube bi te ngeen di bës cloche de notification bi, di ngeen mën dikk di am ak yéen yeneeni vidéo. Ni ki tey nag ñu daal di fas yéene dikkaat ci tolluwaayu réew mi. Mën nañ ne jaxasoo gi nga xam ne rek réew mi daal dina koy jaxasoo ci jamono yi ñu toll nii, nekk jaxasoo gu nga xam ne rek gu kenn mënta natable la, gannaaw ay doomi aadama yu nga xam ne rek ñi ngi ñàkk seen bakkan ci ay manifestation yoo xam ne rek ñi ngi am ci Mali foro bi la yoon nag. Gannaaw bu ñu dellu si waatee ci fee yi nga xam ne rek moom moo paase ci 2 fan yi daal di paase rek, di ñetti doomi aadama yu nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, wante kat lu bees li nga xam ne rek daal dinañ koy jot a nemmeeku ñun ñëpp nekk démb, nekkat kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, gannaaw ci ay xibaar nekkat dafa dawoon génn, dontele nag kenn xamul woon sax fan la nekk, ba pare muy yabal ndaw ñi pour ñu wàcc ci terrain bi. Mën nañu information boobee ñu daal di gis li koy weddi niki démb, gannaaw bi mu jugee moom mi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko daal di amal benn doxantu bu gàtt gàtt rek ci foofee nga xam ne moom mooy këram ca diwaanu Ziguinchor. Li Olof Njaay di wax, weddi du ragal, wante kat teggi tuuma la. Loole moom la kii di président Ousmane Sonko daal di amal niki démb, maanaam doxantu bu nga xam ne rek amal na ko ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ziguinchor, rawatina nag askanu sunu gaal, rawatina nag ñi nga xam ne rek dañoo waxoon ne Ousmane Sonko dafa làqatu ji, bàyyi ndaw ñi ñu nekk ci mbedd mi, dontele ñu jël benn slogan bu nga xam ne moom mooy "Ku dee sa yaay juraat". Mbir moomee nag nekk mbir mu nga xam ne mën nañ ne kii di Ousmane Sonko, gannaaw ba mu ko déggee boobu ba tey, mu nekkoon ci ak tekk tekkaaral gu nga xam ne rek kenn xamul woon ci lan la nekk, wante kat bile yoon daal dinay manifesté wu, génn wane boppam. Bi loolu lépp amee nag, ñu daal di gisaat ay information di ay xibaar yu nga xam ne rek da doon firndeel di fesal kenekat kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko dafa war a amal jàkkaarloo janoo ak askan wi, maanaam conférence de presse niki tey. Ndekki kat loolu lépp dara amu si. Ki xam ne li ni mel nag di kii di El Malick Ndiaye, moom mi nga xam ne nag jot naa génn nekkat buñ attardé wu ci mbir yi ni mel, ndaxte kat yàqkat yi rek ñoom ñoo ko bëgg a def pour nag fas yéene yeewaat li nga xam ne moom mooy fitna. Nekkat bu fekkente ne président Ousmane Sonko war naa def déclaration, da ngeen ko gis ci page moo page am moom mii di El Malick, wala sax ngeen gis ko ci page bu président Ousmane Sonko. Kon nag ñiy wax li ni mel mooy ñi nga xam ne rek dañoo bëgg a daal di dàq ganaar waxaale seen soxla. Ci jamono yi ñu toll nii nag, mën nañ ne réew mi rëbëjoo lool, jaxasoo lool ci nekkin wi nga xam ne rek doomaanu Sénégal yi ñi ngi ko nekk ci biir réew mi. Wante kat foofu la ca diwaanu Ziguinchor, mën nañ ne fa la wullee ñaay, ndaxte kat dañoo gis kii nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko, gannaaw bi mu amalee li nga xam ne rek moom mooy génnam boobee, ñu gis ay jigéen ñu nga xam ne rek ay mag lañ, maanaam ñu xaw a âgé, daal di def ay révélation yu nga xam ne rek yu doy waar a doy waar la, te tamit daw yaram lool. Ñoom jigéen ñooñee, gannaaw kàddu yi nga xam ne rek daal dinañu koy yëkkati, jot koo xam ne kenn kat na leen leer ne kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, képp ku dikk pour jël si ko, na leen leer ne ci seen kaw ngay jaar. Ndaxte ñoom jigéen ñooñee nga xam ne ay mag lañ, ñi nga xam ne kat seen kër sax buñ fa jógee suba teel pare nañ fa, guddi lañ fay delluwaat. Te nag ñenn ñi sax dañuy obligé ñu fanaan ci buntu kër ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ñoom ñuy xam ne kat seen doom ji di Ousmane Sonko jaral na leen ko. Te nag kii di président Macky Sall na xam ne mi ngi yéeg de ci escalier yi mu kawe lool, wante ñoom ñii di waa Ziguinchor ñoo yor buum gi. Na leen leer ne heure bu leen neexee rek lañ koy rocci mu daal di surux, moom mi nga xam ne moom mooy président. Nekkat tooñ baaxul, te nag tooñ gi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di tooñ ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dafa dem rek ba daal di jéggi dayo, nekk lu nga xam ne rek kenn mënatu koo naatable, maanaam kenn mënatu koo dékku, rawatina nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yewwoo foofale ca diwaanu Ziguinchor. Diwaanu Ziguinchor boobee nga xam ne nag mën nañ ne jamono yi ñu toll nii tàngoon na jër, wante rek gannaaw jàmm ji nga xam ne rek daal dina fay dellu si ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ndaw ñi.
Ci aw waxtaan wu nga xam ne rek mën nañ ne moom moo boolewaat ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak ndaw ñi, ñu daal di wéer li nga xam ne rek moom mooy seeni ngàndaay. Wante kat boobee fekk na bay wéy na mbuus, ndaxte kat ay doomi aadama daal di nañ si ñàkk li nga xam ne rek moom mooy seen bakkan. Kon nag jàmm ji nga xam ne ñi ngi xëy di ko wër saa su ne pour ñu nemmeeku ko nag foofu la ca diwaanu Ziguinchor, nekkoon lu nga xam ne sax lu jafe-jafe la, ndaxte itam bu ñu fàtte ne dafa nekk dëkk bu nga xam ne rek mën nañ ne moom mooy dëkkub juddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ba tax sax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy femmes yi dëkkee foofu la ca diwaanu Ziguinchor jot a xam ne que ni kat président de la République na ko leer ne bu fekkente ne dafa bëgg a buntu xataal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Ndakaaru Njaay Jal Jóob la ko mën a defee. Wante kat diwaanu Ziguinchor foofa moom seen wàll la, ñoom ñoo ko moom, te tamit duñu seetaan te xalaatuñoo seetaan ñuy naqaral wala ñuy mettital kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko foofale ca diwaanu Ziguinchor. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne tax na ndaw ñu baree baree bari daal di takku taxaw geetaru ci jamono yi ñu toll nii, fa seenee nag delloowaat buum ca mboy mboy ga, maanaam continuer li nga xam ne moom mooy seeni activité gannaaw ba ñu nemmi ko kene kat jàmm daal dinay dellu si waat. Wante kat jàmm joojee nekk li nga xam ne rek askanu sunu gaal moom la ñuy wër, wante kat lu si baree bari dañuy faral di nemmiku kene kat ay jafe-jafe da siy am. Lan moo waral jafe-jafe yooyu di am? Ndaxte kat bu ñu remarqué que ni kat procès bii nga xam ne jàppoon nañ ko ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, moom moo waroon a jeexal lépp lu nga xam ne rek aw ay la fii ci diwaanu Sénégal gannaaw troisième mandat. Kon nag bu ñu ko jàppee ba ñëpp ñëw, ay doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ñii ñàkk ci seen deret, ñu dikk un bon jour ne kat jot nañoo daal di annulé waat li nga xam ne moom mooy procès bi, maanaam renvoyé nañ ko ba le 23, ne kat bu le 23 jotatee xale yi dellooti buum ca mboy mboy ga. Kon nag est-ce que jaaduwul woon tamit ñu def li nga xam ne rek moom mooy taxaw seetlu fa seeni appuyer bu baax a baax nekkat procès bi dañ ko war a def benn procès bu nga xam ne rek fa lay jaare daal di jeex, nga xam ne kat coow duutul amati ci seen diggante ñoom ñaar, bu ko defee ku nekk dem mën a liggéeyi. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne nekk lu nga xam ne rek askanu sunu gaal ñi ngi ko doon sàkku saa su ne, wante kat furaas daal di xëddeen nekkat lañ bëggoon ci càkkuteef googee amuñu ko. Kon nag gàcce ngaalaama gannaaw ndaw ñi nga xam ne rek daal dinañuy taxaw pour fas yéenee delloosiwaat jàmm ci biir réew mi, nekkat jàmm moom mooy li njëkk te tamit mooy liy mujj. Képp kuy woote fitna ak ay na nga xam ne xamoo la ca cëppaandaw ga, nekkat jigul kenn. Ku ko weddi nag da ngay laaj réew yi nga xam ne rek ñoom ñoo amoon lii di fitna ak seen président. Kon nag bi la yoon dafa jaadu ñu def ko ci li nga xam ne moom mooy tekk ak teey, stratégie bu nga xam ne rek ku nekk mën naa faj li nga xam ne moom moo la naqari, faj sa mer tanaka bant du jipp, dara du damu, doomu aadama du si ñàkk bakkanam. Mbir yooyee nekk mbir yu nga xam ne nag moo gënoon a fës nekki tey. Di leen di jaajëfal, di leen di wax nag ngeen wéy di abonné ba beneen yoon ñu dikkaat ci yeneen i jàngate. Jaa ngeen jëf.